Nit ñi baax ñëpp daje fi, mbokk yi daje fi, taalibe yi daje fi, kilifa yi daje fi, xarit yi daje fi, ñu wax ba jooyal ci yow ne la wax ci nga ne lu ma ci wax dara ay teggin rek, waaye sëñ Modou Mahfous wax dara lu ma ci dolli amu ci. Waaw, mooy sama kaddu, mooy sama jëm, mooy jëmi Cheikh Awa Balla. Kon nag bu waxee rek doy na sëkk. Li ma ci dolli daal moo di di dénk sama bopp, di dénk bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp. Am na yu xew ci réew mi daal, bëgg naa waxtaan ci tuuti, ma dénk sama bopp, dénk leen ci. Moo di seytaane mi ngi fëkk nu, mi ngi fëkk noonu jullit yi, fëkk goo xam ne mi war na gees suñu bopp te téyewaat suñu bopp te dellu fa jullit yi nekkoon. Ndax li nga xam ne suñu doom yaa ngi koy def te dara warul ko lu àdduna, ngir roy ñoo xam ne ñu bokkuñu diine, bokkuñu bëgg, bokkuñu lu ñuy wut, bokkuñu atte, loolu la gi seytaane rek la. Ndax àdduna warta tool noonu ci jullit, warta tool noonu ci doomu jullit. Ndax jullit àdduna du wàllam, àdduna àjjana yéefar yi la di kasab jullit yi. Ab kaso nag kenn mënta fexe ba mu neex bu fekkee la nga wax dëgg la. Kon nag nan tuub dellu ci Yàlla suñu borom te teg àdduna fi suuf, te xam ne am ko du am, am ko du am, ñàkk ko du ñàkk. Lu waay mën a am te mu àjjana amoo dara, lu waay mën a ñàkk te ñàkk te taam àjjana bu ëllëgee dañu xam ne yow rek am. Kon na ngeen delloo si njaboot gi, yar leen yarub jullit te dénk leen dénkub jullit, te ñu aw yoonu doomi jullit. Doomi jullit day aw yoonu jullit, waaye bu sa baay def jullit aw yoonu jullit du la tax a doon jullit. Lislaam des koy donnante, te des ko donnante ci tur, des ko donnante ci mbubb, des ko donnante ci sant, ci jëf ak mel ak jikko, ci lañ koy donnante. Nan ko am jomi doon ne lislaam bi téye ko ba mu bañ yàqu. Gone yi nañ delloo si seen xel te xam ne teraanga Yàlla rek ko am. Inna akramakum inda Allahi atqaykum, loolu rek mooy teraanga. Leneen li wut lépp du teraanga. Loo xam loo ko bari la bari bis dana ñëw nga ñàkk ko te kenn du la ko mën a fajal, loolu du teraanga. Àdduna lu ñuy jariñoo nekku fi, lu ñuy fajal loro fi ne, loro njariñ du ànd. Àjjana kañu jariñoo kenn du fa gis jenn lor. Àdduna nag lu ñuy fajal loro fi ne, ni da am dégg. Lu fi Yàlla def rek ngir xéewal la ko, jublu ci xéewal la, daa am lor ñuy faj. May leen ma rek bu kenn yàq li ñuy wax. Dama bëgg ngeen nu ànd delloo si suñu xel te tuub googu maa ci jiitu, man mii ci gën a bon. Daa bëgg nu dellu ci suñu borom tuub. Tey leen, bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen li ngeen def, tey leen ko waaye tey bàyyi leen li ngeen def, da ngeen di yàq waxtaan wi rek. Loolu lépp liggéey saytaane la. Li ma doon wax loolu lépp mi ngi ci dugg. Na ngeen am yar ak teggin te déglu li ñu leen di wax. Li ma doon wax, seytaane loo defe ne amu cër rek am na ci cër, te mi ngi bëgg am cër ci jotaay bi. Kon na ngeen ko dàq te toog te déglu te taatan xol yi. Dara du dara lu ndab lu gaaw a fees rek. Nit ku baax du gaaw a fees, ndab lu gaaw a fees dara xaju ci. Ndab daanu du dara lu ndab lu gaaw a fees rek, ndab lu gaaw a fees dara xaju ci. Loo ca bëgg a defe du ca xaj, day tuuru rek. Ma ne daanu du dara du ndab lu gaaw a fees rek, da ngaa tuut ndab rek. Tuut ndab nag baaxul, nit ku baax day rëy ndab. Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu bi mu dikkee Mbàkke Kajoor di tërbiyu Serigne Touba, dafa yàgg ci kër gi lool di seetlu, di seetlu, di seetlu, di seetlu, ba am benn bis muy waxtaane magi taalibe yi, ñuy waxtaan ci kilifa yi ci kër gën a sew melo. Mu naa Ceerno mii doon xam naa ne mooy Sëñ Tuubaa Ceerno, Sëñ Tuubaa Ceerno, ndax nun ñëpp de kenn ku ne Sëñ Tuubaa dana wax ba nga tàggoo sa sago, waaye Ceerno day def dégg rek. Loolee ca laa xamee ne kii mooy Sëñ Tuubaa. Loolu Cheikh Ibrahima ko waxal boppam. Nit ku baax noonu lay mel. Nit ku baax day attan te mën a taatan lu koy jëriñ. Ndab lu gaaw fees baaxul. Dama ne nan tuub dellu ci Yàlla suñu borom, te man mi maa jiitu, man mi ci gën a bon, man mi leen koy sant. Ma bëgg ngeen ñëpp ngeen yar doom yi, yar jullit, te delloo si seen xel te woyofal àdduna, woyofal àdduna seen xol, te xam ne àdduna du kër.
Am ko du am, ñàkk ko du ñàkk. Ana Firawna, ana palem ya, ana monument ya, ana jaraafam ya, ana ministre am ya, ana Haat, ana Namroos, ana Faidherbe, ana tubaab yi jóge woon seeni réew dikk fi toj Afrique, seddoo ko, def na jaam, rey suñ buur yi, jàpp suñ sëriñ si, tëj ñii, rey ñii, def na jaam di jariñoo suñ wërsëg. Ana ñu tey? Comme ngeen xam ne àdduna du dara, daa bëgg yéen ñëpp naa ngi dellu ci Yàlla suñ borom. Te gone yi ñu xam ne Yàlla defal na leen teraanga ju gën ji ñuy wuti. Bi may tukki di dem ci réew yi Europe yi, ba ma bàyyigul tukki, ñu ci bari fekk nañ ko ci jataay bi, dégg nañ samay kàddu ci àll bi. Fu ma fi mas a dem, muy Italie, muy France, muy Amérique, muy fu mu, bu gone yi dajee di waxtaan, dama leen di wax ne lii ngeen fi wut si, li ngeen fi indaalee ko gën, fexe leen ba bu leen ko ñàkk. Bismillahi rahmaani rahim. Loolaa daa wax fu ma dem te band yaa ngi fi, ku ne mën na ko déglu. Ma ne leen li ngeen di wut si ci réewi tubaab yi, li ngeen fi indaalee ko gën, fexe leen ba bu leen ko ñàkk. Bu ngeen ko ñàkkee perte. Yar di diine lislaam ji ngeen fi indi, taalibe gi ngeen fi indi, jom ji ngeen fi indi, yar bu baax bi leen seen kilifa yar, alxuraan ji ngeen fi indaale, rikkaa fexe leen bu mu leen, bu leen rëccee lu ngeen fi mën a jël pertement la. Foo mas leen wax naa leen ko. Tey nag defee ku demul France tey doo tekki dara, loolu ñàkk jom rek la. Tekki ci Yàlla rek lay ne. Fii la suñu baay yi nekkoon.